Di santaat Yàlla rek, di wax ñëpp rek nañ delluwaat suñu xel yi suñu borom, parce que bu ñuy waxtaanee ci wàllum pêche, ñu taxaw fii te jaalewuñ Sénégal yëpp, suñu jeunes yi nga xamante ne dañ dee barki demoo jaay ci géej gi, kon ñu def lu ñaaw. Kon ñu ngi koy jaal Sénégal yëpp. Di wax ne programme bi dafa am solo, parce que dama doon dégg barki dem ci reportage bi xale yi faatoo, y a un représentant qui a dit ñiy dem du ñu ay pêcheurs. Benn représentant CLPA génn ne ko ñuy dem bu ñu nekkoon pêcheur, kan mooy dawal gaal? Kon des projets comme ça, ça doit être pérennisé, dañ ko war a doon luy saxal. Di gërëm particulièrement mool yi nga xamante ne en général ñooy dem géej. Di leen gërëm, di leen sant, parce que am tax ma leen di gërëm di leen sant, parce que dañu am benn yoon boo xamante ne mu ngi fii suñu ginnaaw. Biñ nekkee xale ba léegi mosuñu xalaat ne foofu yoon la, ñoom ñu defar ko. Kon nag ñoom xam nañ ne ils sont le link direct entre géej gi ak joor gi. Waa CLPA, ils l'ont tellement bien compris que ñu ngi koy tuddee Sindia zone nord, te pourtant Sindia c'est à 10 kilomètres, kon mu ngi si joor gi. Djibi Diouf, ñu ngi koy nuyu au passage, di nuyu tam autorités yi fi nekk yëpp, di nuyu le premier magistrat de la ville, monsieur Mansour Thiandoum. Di gërëm ki ñu yónni muy Charles Émile Abdou Ciss, di doomu dëkk bi, di daj lu nekk pour dëkk bi. Waaye di xamal moo di ne am na benn matériel buy ñëw, parce que tamit il s'inquiète de l'environnement. Dafa am benn matériel boo xamante ne daf ko digoon femme Tongoor yi, mu ngi ci yoon bi di ñëw, matériel de nettoyage. Benn partie bi mool yi ñoo ko moom. Lu tax mool yi? Parce que bëri na ay produits halieutiques yoo xamante ne bi déchets yi di dugg ñoo leen di sonal, di leen rey. Amaana bu amee matériel boobu, ñu leen dimbali ba mool yi bu ñu jógee géej léeg-léeg mun nañ nettoyer géej gi avec, bien sûr, en partenariat avec la municipalité. Oto benn bu ñëwee, au lieu que mool yi di ko suulaat, oto bi mun ko yóbbu. Yooyu daf ciy baax, day am solo. Di wax rek ne kontaan nañ trop ci ndaje bi, parce que lu tax ñu kontaan ko, parce que lii mooy commune, lii mooy commune bi, dañu war a bokk ndey bokk baay. Nga xamante ne saa bu gan ñëwee dafay fekk ñëpp nekk ci penc bi, ñuy waxtaan, di fo, di ree, di wax li am solo, li am jëm, li mun a jëmal kanam dëkk bi. Di wax ne nos jeunes, il faut que par exemple balaa ngeen xaar kenn di leen accompagner, il faut ñun suñu bopp, ñun ñi nga xamante ne ndaw ñi, ñu commencé di auto subventionné wu. Loolu dafay am solo trop. Fan yi ñu ngi gis ne suñu bokk ndayaan yi ñu ngi napp par guddi géej. Di ñaan rek monsieur le maire, bu nekkee mën na, bu nekkee def ko sax ba pare, parce que moom borom xam-xam la, xëy na wax na waa gendarmerie, mais di nga ñaan rek mu gën a sécuriser foofu, parce que marché guddi la, te suñu jeune frère Jakarta li ñu fay def noonu, c'est pas sûr. Xam nga yooyu daf ciy baax trop tuuti. Pour finir, je vais parler un peu par rapport à l'érosion côtière. Wax nañ sànq Sindia Nord, l'intercommunalité dafa war a am solo foofu tuuti, parce que am nañ réserve communautaire fii. Kon war na am prolongement bi nga xamante ne bi au delà du Cap de Nage bi nga xamante ne foofu mu mun a nekk foo xamante ne zone de repos la pour yenn jën yi, parce que bëri na si léeg-léeg dañuy toog fii ci géej gi, ñun naam duñu dem géej, mais dañuy gis bateau yu bëri yoo xamante ne bi dañuy ñëw fii di napp Yoof yi, te bu yàggee bu boobaa suñu géej gi day nax saay. Du ma jeexal nag sans saluer notre maman communale, madame Sarrazin. Di leen gërëm, di leen sant, di fàttali rek ne Charles Ciss nee na moo di lépp loo leen bëgg suba ba ngoon dina ci taxaw, dina ci taxaw guddi, dina ci taxaw bëccëg, dina ci taxaw njolloor. Je vous remercie, merci beaucoup.